Santati Sëriñ Tuubaa, sant gu am tàmbale waaye amul fu mu yem. Loolu moom duñ tàyyite di ko wax. Di sant itam sëñ Abdou Aziz mu sëñ xam ne aw ba sant goo xam ne am na tàmbali waaye yemut fenn. Bëgguma cee delluwaat ndax boobaa répétition la laay wax. Bassirou Cissé lu mu wax rek nañ jàpp ne moitié bi waxu ko, ndax xëy na bu ko waxoon ay jooy lañuy sonalee. Donc loolu tamit ñu ngi ciy tuub bu baax, di santaat sëñ bi ci lépp rek. Waaw, ci lépp, ci lépp, ci lépp, ndax nit ki moom booy ànd ak moom lu ëpp 10 at te jàpp gim la jàppoon, bés bu ñëwee jàpp ci gën a yees, maanaam ab soññe la. Ñun ñu bëgguma cee dugg, mais barki borom Tuubaa bu nekk doon sëñ Abdou Aziz, dañuy am turut murit waaye duñ doon ay murit. Waaw, loolu moom na ko ñëpp xamee noonu, ndax ba ñuy jóge Sénégal ay murit lañ rek, waaye xëy na mosuñ koo dund. Doon nañ nekk nag ci daayira yi di ndab nabeeg yooyu, mais bañ fi ñëwee ci la ñu soññ si suñ diine, maanaam ci lañ xaw a amal njëriñ yoonu murit, ndax au moins danañ sàmm suñ jëmmi bopp yi te itam di gën a bëgg Sëñ Tuubaa saa su ne. Fenn rek laay la du ma guddal, ndax dañoo war a def présentation daara ji rek ci kanamu sëriñ bi, ndax daa bokk ci liggéey bi. Waaye dama yëkkati ay kàddu sant di seedeel Sëñ Tuubaa que ne sant nañ Sëñ Tuubaa, di ko seedeel itam mbooloo mi yëpp, di ko seedeel sëñ bi, ndax ñun ñëpp suñ xol sedd na. Képp koo xam ne bokk nga Jawar laa rek wala nga nekk Île-de-France rek, say sa xol sedd na. Li ci njëkk mooy daje yu mel ni Mbàkke gëj naa am. Waaw, gëj naa am lool Mbàkke Sëñ Tuubaa. Ñu ci profité ci occasion boobu di la ñaan, di la yalwaan, nga ñaanal ñu ba mbas mi jóge fi ba faw. Waaw, ba bés yi nii di continuer di am, ba ñun murit yëpp ñuy continuer di gisante, di saafante, di dund bés yu mel nii. Di sant itam suñu mbokk murit yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Dëkk bi xat na, waaye tey ñëpp bàyyi nañ seen yitte wuyu suñu, te Sëñ Tuubaa rek tax. Sëñ Tuubaa mi am fay nag, Yàlla leen fay ñoom ñëpp. Leneen li nag moom doonte baaxewuñ ko, waaye itam nit ki tam bu mu la gën a gore. Maanaam tey jii daara ji, sëñ Birane Seck mii mooy suñ jóorin. Kàddu may wax nii xëy na ci turam rek laa koy wax, ndax xëy na mun naa lott ci du ko wax ndax mbég. Waaye sëñ bi bam ñuy dénk liggéey bi, danoo waxoon nañu bés dana ñëw mu ëpp leen loxo. Maa ngi koy tooñ keroog Birane bañ génnee, wallaay azim vanve la woon, may génn ne ko wax Birane, sëñ bi day wax nii rek pour gën ñoo kii rek, gën ñoo motiver rek, waaye fii kéemaan la, ndax ñett lañ woon wala ñeent, bëriwuñ woon, kër yi lañ doon daayra. Liggéey bi di yaatu, di yaatu ba toll fii, di toll fii ba ren ci cant yi ñu cant nii, wallaay azim musuñoo cont man wala Basiiru Siise wala Birane Seck mii tooyuñ balaay bésu cant ba, wala sa baat deewut ci bés bi nga toll fii, ndax liggéey yaay jëli cën yi, yaay defi course, yaay wuti tapi, maanaam lépp ñoo ko doon defa suñu bopp. Ren amut luñ ci def, kuddu sa yëkkati wuñ ko. Donc loolu duñ ko santee kenn kuddu Sëñ Tuubaa. Mbàkke itam di la seedeel ne la mbooloo mii nga ñu bokkal, mun naa waat ne ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ, ndax dañ koo wane. Te waxuma itam ngir puukare woo, waxuma itam ngir di leen wax loo xam ne dama koy wax ngir mu neex leen. Di ngeen xam lu tax ma koy wax bu ci kanamee. Dama koy seede, di ko seedee Sëñ Tuubaa rek, ndax li ñu digaloon ba léegi ci lañ nekk rek. Wallaay azim, buñ demee ba nguur ni mu neexee, du ma ne nguur sax, mais jiite dafa xaw a neex, ndax tu as des privilèges, da ngay wax ñuy def, ngay joxe ay digal, tu prends toutes les décisions. Boo demee ba jël loolu teggi ko di ko joxi ay nit, mooy am nga tuut defaru. Te loolu dañ koy sante suñu jóorin ji, te loolu noonu yëpp ci tegtalu suñu Abdou Aziz la. Wallaay azim moo ñu ci yar. Daara ji kenn bëggut a jiitu, mun ngaa ñëw ci daara ji def fi at, doo xam kan mooy jóoriñ, doo xam kan moo jiite mbo. Loolu dunduñ loolu. Sëñ Tuubaa gu wow kooku la ñu dund. Li ma ci njortu nag, man damaa ñàpp ne sëñ bi xëy na daa am benn surprise bu mu ñu bëgg a defal, te loolu lañ koy dagaan. Moo danoo bëgg a bokk ci maanaam lépp loo xam ne keroog wax naa keroog ba ñuy siyaar, lépp loo xam ne murit mos na koo jëfal Sëñ Tuubaa, buñ sa yoon mbooloo mi jëfal ko Sëñ Tuubaa. Waaw, te du doon jëfi nit. Wallaay azim, sëñ Mbàkke boo ñu koy defal, bu mu def jëfu Ba Cissé, bu mu doon bu Abdoulaye Diop, bu mu doon bu Masamba, bu mu doon Mademba, na nekk jëfu mbooloo. Waaw, ndax ci loolu rek la ñu woo, maanaam danoo doon benn say. Tey jii benn lañ, barki borom Tuubaa. Man mun naa waat ne dañuy bokk dugg àjjana wala Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy loolu ñun ñëpp rek, ndax xam naa ne bu fekkee bon maa fi gën a bon, te Yàlla mun naa waat ci alxuraan duñ dem ba ma. Tey jii bu ma Yàlla nattu woon ba ma bon bay naan sàngara, duñ ma ba, ndax loolu la ñu Sëñ Tuubaa yare, loolu la ñu sëñ Abdou Aziz dimbale. Mbàkke ma la koy seedeelaat, wallaay azim noppal nañu ba ci kanam Yàlla. Ren amut luñ defut, damaa métti nag, ndax dama doon xëy di démb, dama doon tuuri xéewal ndax ñàkk liggéey gi ma ñàkk liggéey cant yi, ndax métti gi mu métti. Waaw, nga xam ne loolu daal Sëñ Tuubaa rek lañ koy fayee.
Mooy wax ji mu ñu waxoon rek, dinañ dem ba liggéey bi ëpp ñu doole. Ëpp ñu doole moo dem ba boo xëyatee doo am loo ci def, maanaam yooyu yaay raasat di wuti mission, waaye ñoom lépp lu fi nekk dañ koy def. Waaw, kuréel 200 gi doon toog, daanaka membre yi ci ëpp ñooy def organisation cant gi. Lu ci bëri ñun ci suñ jëm bopp jëriñ ni xamuñ ko, te loolu ab pas-pas la, te duñ ko santee kenn ku du Sëñ Tuubaa. Di la dénkaat Mbàkke mbooloo mi, ñaan di la ñaan di la yalwaan nga musal ñu ci cat ak xeet yooyu noonu yëpp ba bu mu ñu laal ba mukk rek, te ñuy continuer nekk benn saa su ne, te ngay yàgg di ñëw, ñu yàgg di féete di teewee bés bi, di am mbégte mi ñu am tey. Barki Sëñ Tuubaa, di la ci santam ci mbégte googu, ndax Sëñ Tuubaa xam na ne bég nañ. Xam naa damay bàyyi rek balaa ñu xaw a tardé programme bi. Waaw, kon ñu jox sëñ Mbaye Guèye Sylla, mais bu paree rek après ñu def benn présentation bu ndaw ci liggéey fu mu toll.